Dañuy ñëw dem ci beneen cas gannaaw bi ñu jugee ci kaawu Guigui Sarr boobu. Dañuy dem ci xale bi nga xam ne wala bébé bi nga xam ne ci Kaolack dañ koo déclaré ne maanaam amul bakkan, gaañu na. Benn aide infirmière daal di bind certificat de décès jox ko ay waajuram ne leen kii gaañu na, defal leen ko ci benn kii.
Kees.
Ci benn kees.
Carton, carton.
Waaw, maa bañoon a àgg ci yëf yi waaye.
Ak perfusion beeg yëpp.
Waaw, lépp fa lañ ko boolee defal ko ko fa. Biñ ko fa defee nag, xool nañu ne dem nañ sax ba waroon koo yóbbu, mais gis nañ ne faatuwul. Par la suite ci lañ xam ne ndax waa bébé bi faatuwul, mais ci information yi mujjee génn, mujj naa ñàkk bakkanam, ndax peut-être xam naa fi ñu ko dugal noonu ak ni mu fa xawee kii moo ko jural mu mujjee faatu. Hôpital yi ndéygee dafa mel ni léegi.
Dama sonn.
Deewukaay la, mais nekkatul dundukaay.
Hôpital yi, nañ ma baal nag sama xarit lañ, parce que Keroog, parce que fan yee passé bi ma biñ toogee fii topp kaa ñu wax ci médecin yi.
Yenn ci hôpital yi.
Am na benn ku ne ma hôpital lay liggéey, ku ma woo téléphone di ma saaga ay ndey.
Déet waay.
Waaw, mais garaawul, garaawul. Man xam naa boo demee liggéeyul sax hôpital.
Toll na leen foofu kon.
Boo demee liggéeyul sax hôpital. Mais li ma la bëgg a wax, wax la ko mooy médecin yi, bu fekkee dañoo mer, nañu dimbali rek ngir Yàlla. Su fekkee dañoo mer, nañu dimbali ngir Yàlla. Wala président de la République na génn wax, wala Diouf Sarr, ministre de la Santé, na génn wax, parce que trop c'est trop. Après médecin bi tegal leen ci fu la neex demal.
Waaw.
Bu dee loolu la wax, kenn rafetlu ko.
Kàddu googu moom baaxul.
Ñun yéen lañ am, ñun yéen ñu mën a sauver di. Waaw, bu ngeen defee nii, ñun nan lañ war a def? Tey boo amee nit bu ëmb sax, da ngay tiit, wala nga am malade da ngay tiit. Ba ko yóbbu hôpital da ngay tiit. Barki dem am naa benn malade ñu yóbbu ko Roi Baudouin, mais bi ma demee ñu dugal ko ci kii bi, ma ñëwee daal ni médecin bi ñu fekk ñëpp toog ci biti, suñu waa kër yëpp toog ci biti. Ma ne médecin bi, ma dugg daal médecin bi ndax mën naa ko utal mu lekk? Mu ne ma waa, utal ko banaana correctement. Nit ku baax la, parce que heure boobu sax du heure visite Roi Baudouin foofu. Heure boobu sax du heure visite. Comprendre nga? Ma dem utal ko mu lekk, mu malade bi naa ko may ndox mu naan. Ma dem utal ko ndox mu naan. Mu ne fii dafa tàng. Ma ñëw ni ko chef, mu naa ma ne ko ñii ci biir de nee nañ fii dafa tàng. Mu ne ma amul benn problème, xaaral ma jóg dem taalal leen clim bi. Jóg dem taalal leen clim bi. Kenn ku ci nekk mu ñëw ni la ndax ça va. Loolu la ñu soxla, loolu lañ soxla, ku lay toppatoo tranquillement. Mais ku lay teg fitna, nga feebar ba pare wala nga war a accoucher ñu teg la fitna. Xoolal kii xale bii rek, xoolal liir bi, 12 jours la am xaw ma 12.
12 fan.
12 fan. Mais Macky Sall, génnal nga wax.
En tout
Père de la nation, génnal nga wax.
Diouf Sarr jël
Diouf Sarr, génnal nga wax, s'il te plaît.
Nee na dinañ jël ay mesures
Waaw, génnal nga wax waaye yëf yi metti na trop, doy na waar, doy na waar lool, Alioune, billaay.
Donc Jimbori. Noo koy jàngatee?
Xam nga Aliou, xam nga lu ma lay mën a expliquer. Yow rek mun nga àtte affaire bi, Aliou.
Man mii toog?
Waaw.
Ci naka?
Aliou, clinique yi ak hôpital yi, fan mooy fees léegi?
Ci ëpp nag clinique yi léegi ñooy fees.
Clinique yi ñooy fees.
Waaw.
Hôpital yi kenn newu fa. Du dëgg?
D'accord.
Kon léegi ma laaj la, Diop Sarr lan la gérer? Loolu laa la laaj.
Diouf Sarr.
Lan la gérer?
Santé bi la gérer.
Non, dama ne santé bi boo ko gérer mooy li nga moom, du dëgg? Clinique yi kan moo ko moom? Du ay nit?
Nit ñi ñoo ko moom.
Visite ñaata la? Du 30 000 xaw ma 10 000 nangam nangam mu seer ba dee.
cinq mille 10 000.
Waa léegi gars yi ñimeetuñ dem hôpital, clinique yi la ñuy dem. Loo gérer hôpital yi déjà da ngay dem, ventilateur bi day paan, lal ya moom yii day rës, yii amul éponge, yaa ngi dégg? Foofu déjà bale bi du demee na mu war a demee, salte na, docteur ba du ñëw, kan lañ fay teg suq bi? Dama ne li ma la wax ni moo nekk wala.
Effectivement.
Buñ demee ba hôpital kenn nekkatu fa, clinique yi moom mooy fees. Léegi ana Diop Sarr lan la gérer? Waxal. Déjà premier point moo nekk noonu.
Kon
Deuxième bi mooy ba problème bi amee. Yaa ngi dégg? Fu mu toll nii lu yëngati lu yëngooti day nekk kaa. Xam nga lu tax? Parce que man bu ma gérer dara ma gis ni loolu kat am na benn problème. Mais Aliou, liggéey xanaa amul démissionné.
Ok.
Waa léegi boo démissionné, yaa ngi dégg, keneen ñëw. Dana tax kaa yi dootul nekk kaa, parce que dañ naan si xolu nit ñi, dañ naan ku bees ñëw na, yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na sañ-sañ yoo xam ne malade bi dootu ko sañ a def docteur bi, am na sañ-sañ boo xam ne docteur bi tamit dootu ko def malade bi.
Moo waraloon bu ñu la musaan dénk benn poste, ñu gis mu am problème, da ngay gis ministre boobu ñu wàcce ko, yéegal keneen pour mën a bale la fa nekkoon mu dem. Mais nii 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 ba tey hôpital bi ci boppam cas yi day gën di yokk. Xam nga lu tax? Li nekk ci kaw, gisoo médecin bi nee na kooku ci turu ci li ñu wax ci waa ji, parce que tamit sa doom dee neexul quoi. Mais le mot fu la neex demal tamit, ñun buñ ko déggul ci gémmiñu médecin bi tamit, man de du ma ko gëm 100%. Yaa ngi dégg? Yaa ngi may dégg, Aliou? Aliou waxatu mënut a ànd ak tëgg tama quoi.
Non, maa lay déglu.
Comme ça. Non, mais kii dafa soof quoi. Yaa ngi dégg? Yow da nga ma mën a teree wax. Non, yow da nga maa mën a teree wax.
Moom soxam dematul sax, daa fay.
Waaw.
Yow nit ñaa ngi lay déglu, waxal waa yow.
Daa demal moom soxam dematul.
Dafa yabaate quoi.
Demal.
Mun nga ma déglu déglu.
Bu baax, yow rek laay bàyyi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais dama ni su fekkonte ni ministre bi si boppam gaa jàmbaar la, kenn waxul du jàmbaar. Nit ku nekk ni nga toll moom ngay doxee di ko waxee. Ba tey santé dañ gis chaque jour problème la. Boo demee si hôpital yi, kenn nekkatu fa, ñëpp clinique la ñuy dem. Léegi yow boo demee ba yow da nga maa luye kër, kër gi nga ma luye Ndeye Gueye, gisatoo fa kenn luye kër gi, gisoo kenn ñëw fay si kër gi, amoo droit ñëw ne ma ana ñiy ana ñu war a jël néeg yi. Waxal. Mais ñu dem ba kenn jëlatul néeg yi, nga bàyyi ma may continuer di gérer kër gi. Waxal, waxal.
Dañ ko kon da nga jàpp ne yow ministre bi dafa échoué.
Non, bu yàgg.
Échoué de.
Bu yàgg. Xam nga lan la fii, man waxuma fi waxu politique de, dama lay wax ni réew mi di tëdde. Keroog bi ñuy wax affaire hôpital yi, est-ce que xam nga Aliou, damaa jóg man jël sama tànk dugg ci hôpital yi, dem ci clinique yi. Léegi damay jël sama tànk, xam nga lan laay bañ? May wax lu ma leeru. Moo tax léegi dama ne man comme damay wax dinaa dem léegi pour may gëstu di xool hôpital yi, kenn newu fa.
Mais am na kii yoo xam ne barabu fajukaay yoo xam ne état bi moo ko moom, te tamit ñu ngi koy def bu baax. Boo demee Abass Ndao di nga fa fekk am na ruqubam boo fa duggee.
Waaw.
Fa nga xam ne foofu la ñuy traité cas urgent yi.
Waaw.
Médecin ba fa nekk moom dafa active.
Waaw. Waaw.
Tout le temps nii lay def.
Waaw.
Man moom
Waaw, mais xam nga tey li gën a garaaw, Aliou. Barki démb gisuñu nit di am doom, du ma tudd turu hôpital bi. Sage-femme bi dem jël ay borom doole pour ñu bës ko. Wala yëgoo ko?
Waaw, ñaari gynéco bi moo woote.
Ay ñaari ponkal.
Ñaari ponkal toog ci biir.
Aliou, Léeg-léeg ñun tamit dañuy topp naan docteur bi, docteur bi, docteur bi, est-ce que capacité biñ soxla ci moom mi ngi ci moom, Aliou?
Moom, d'accord.
Aliou, xam nga ñun léeg-léeg dañuy wax rek naan moo ko tey, moo ko tey. Xam nga kan ngay wax moo ko tey? Ki nga xam ne dafa wàcce kaamil cinq fois sa kanam, nga xam ne kii alimul alxuraan la, mu ñëw juum juumin boo xam ne nii moo ko tey, nga ne kii moo ko tey. Mais ko xam ne wàccewul dara, dañoo xëy ne la alim la.
Kooku ñoo Ko fa teg ñoo ko tooñ.
Waxin la quoi, pour nga comprendre yow. Waxal.
Waaw.
Mais ñun dañuy topp nit di coow, fekk kooka lañ soxla ci moom Nekkul ci moom.
Nekkul ci moom.
Mais Aliou, ñun ñoo bëgg a tooñ suñ bopp, Aliou.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Waaw kay, réew mi yow da lu bëri comprendre uñ ko. Ba pare hôpital yi kenn nekkatu fa. Ba pare lu jóg ministre bi ne non, loolu dinañ ko régler. Xoola li mu war a régler, bu yàggee day bari torop. Yaa ngi dégg? Tee ñu koo régler moom rek wala gënu.
Jéem ko génne ci foofu daal.
Mu seet feneen rek, waxuñu aayul quoi, mais mu seet beneen poste, parce que affaire bi tamit coow laa ngi bëgg a bëri. Aliou, Aliou, kaa ma wax la dara, ngoox benn yoon tayoo ko, mais ngooxi ngoox, Aliou, yaa ko tay. Xam nga ñun ñoo bari wax. Ba pare problème bi mooy Sénégal léegi bu dara xewee, au lieu que ñu def jàngat, mais duñ def jàngat. Damay jàpp ni Ndeye Gueye sama jigéen la rek, soo ko waxee dara ma génn naan waaw Ndeye Gueye kay sonn na ci nii naa tërërër. Non, non, Ndeye Gueye naa xool liñ ko dénk lan la, mbirum fecc la, ndax fecc miñ ko dénk, ndax ñoom ñëpp a ngi fecc. Parce que bu ma nee ko yaa res fecc, képp seen président bi res fecc bi, bu fekkee ñii dañuy fecc, ñii duñ fecc, kooku du président, du dara. Yaa ngi dégg, baraag bu daanoo ko bëgg a gët. Mais bu dee moom ñëpp a ngi fecc, mais c'est bon. Bu dee hôpital bi tamit, dañu hôpital yi dafa am Sénégal, bu yow yaa gën a xam ne dëkku ndóol la. Am na wala am?
Effectivement.
Mais bu ñu demee ba nit ñu ndóol ñi mënatuñoo fajoo fa ndóol ga nekk, mais Aliou, lan la dem dee la tudd léegi.
Waaw, am na.
Keroog maa toog fii ne la dem naa ci benn hôpital boo xam ne groupe ba déjà dafa paan, baaxul.
Ndeysaan, ak a bari.
Yaa ngi dégg, amuñu ambulance ba daa paan, am na ku fa doon am doom, ñu dem di àbb feneen ambulance bi ko kooku bi ambulance boobu jëlee ko wuti camp ba, balaa muy yegg camp ba fekk na boobu c'est trop tard, ndaw si dee si yoon bi, am doom ba pare dee. Mu ngi fii tout près. Boobu kaala bu rëy, mais man maa baaxoowul naan nangam nangam. Booy yeete dafa am nooy jaarale sa voix ak nooy jàllalee sa message pour yeete. Ñun nag président bi, xam nga lan la, ñun ñoo ko war a dimbale. Xam nga nan lañ ko war a dimbalee? Ñun dañuy junj Bu ñu junjee mais mu topp ci, parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warata dof, Aliou.
Wallaay ndeysaan.
Déjà.
En tout cas li nga wax Lu ñu war a régler la, parce que am na koo xam dafa yëngu ci santé.
Waxal rek.
Ku waxoon ne ministre bii fi nekk, moom xamul dara ci santé. Am na yenn kàddu yoo xam boo ko dee expliquer ci santé, da ngay insister ak insister waat mu soog a comprendre. Ki fi nekkoon ñu naan docteur Awa Marie Coll Seck. Boo nee xam na fa nga jëm, ndax moom docteur la.
Waa déet, man kay li ma wax mooy munoo nekk benn ruq, problème ya na fa gan nga naan di nga régler, di nga régler.
Yow li nga wax Je vais prendre
Parce que barki démb grève sage-femme, mais musiba la. Nga xeeb ko ak xeeboo ko, musiba la.
Baaxul.
Waxal rek.
Baaxul.
Gis nga, balaa ngaa xam ni wéeroo baax, nga toog ci tablier bëgg a wéeru. Tey jii ñoom am na ñu xam ni tey jii bu sa jabar matuwul, yow soxla woo sage-femme. Sénégalais noonu lay demee. Mais gis nga ña bañ a liggéey, am na kuy matu ca heure booba.
Ndeysaan.
Parce que Yàllaa ni day Yàlla moom ay affaire am, xam nga nu mu demee. Waaw, ba pare gis nga tey jii nii ñun ñoo war a xool nan la ñuy tëddalee. Aliou, kuñ dénk mënoo ngir Yàlla tee ñu laa wàccee. Mais président bi aussi léeg-léeg dañ koy song ci ay wax ba nga xam ne ku mu bëgg a wàccee sax, bu ko wàccee léeg-léeg day wàcce nit kooku wàcc ba pare wàcce waale ay affaire, yàqaale deram.
Ndeysaan te
Réew la moo xam ne boo falee amul folli.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, réew mi moo débordé, yaa ngi dégg.
Pourtant ku am engagement la moom Diouf Sarr.
Waaw.
Président tam ku am engagement la.
Non, am engagement ak xanaa wala am Engagement ak mën li ngay def du benn de.
Mais échec moom ku ko def da nga war a démissionner.
Est-ce que xam nga loolu? Ak nga ñëw rek réussir dal, loolu Yàlla la.
D'accord.
Waaw, parce que yow mun ngaa am xam-xam bi, ñu nga yónni ñëpp du ñu jaarale yoon la nga leen yónni. Mën naa nekk. Ba pare bëri na fi médecin yoo xam ne docteur yoo xam ne kenn du leen fay. Aliou, Ndeye Gueye day ñëw indi ordonnance, ñu jëndloo, ñu xam ne Ndeye Gueye am na xaalis, ñu jëndloo ko 100 000. Bu Ndeye Gueye di dem bàyyi fa yenn ordonnance, dimboori ñëw ñu jaay ko ko si kaay mu kayaatu. Xam nga kaay mu kayaatu si olof, dañuy kaay mu kayaatu. Ci la ñuy dund.
Suul bi suuli bi.
Waaw, noonu la ñuy dundee quoi.
D'accord.
Waaw, te koo joxul poste, joxoo ko solde, mënoo ko commandé.
Mu ngi noonu.
Waaw, yaa ngi dégg.
War nañ leen mën a gën a soutenir ñoom fajkat yi, teg leen seen place, waaye tamit nag ñi ko xam dëgg ñu jox leen li war ci ay moyens.
Billaay wallaay.
Jox leen li war ci toppatoo, waaye teg ci hôpital yi ay matériel.
Wala deux cent et quelques milliards lañ dugal si faj mi.
Bari na trop.
200 et quelques milliards, 263 000 milliards xaw ma. Aliou, loolu an xaalis bi? Waxal, ana xaalis bi?
D'accord.
Waxal rek, waaw.
Léegi. D'accord. Dañ may signaler léegi information boo xam ne ci terre bi la aju. Dafa am ci côté forêt classée bu Mbaaw bi, terre bi fi muy jaar dafa am yenn matériel yoo xam ne moom lañ fa dagg. Ay sàcckat lañ ko mën a tuddee. Ay defkat lu ñaaw ñëw fa bëgg a jël yenn ci matériel yi dagg ko ba terre bi diggante boobu am na quelques problèmes yu fa jot a am, te loolu tamit nag baaxul quand même. Lu toll ni président liggéey la lu toll noonu.
C'est ça le Sénégal.
mel noonu Yàq loolu tamit.
Sénégal a ngi nii. Sénégal a ngi nii.
Baaxul.
Sénégal a ngi nii daal. Ñun daal ñu ngi nii suñu réew mi. Waaye lii nag ñun fu ñu jëm?
Bu ñuy defar ñii di yàq.
Bu ñuy defar ñii di yàq.
Te pourtant président nag loolu mu defar noonu, man rek jaar naa ci, jël naa ko ci dara xewut, mais lu baax la.
Maa yow Maa yow di dama la faa fekk ni.
Waaw, lu baax la, même bu dul loolu sax jël naa ko barkaati démb rek.
Léegi ñun ban réew lañ ne?
Léegi dañ doon jéem a sàcc, mais Yàlla dogal na.
Jàpp nañ leen.
Force de l'ordre yi jël nañu lañ fa sàccoon, jëlaat nañ ko. Xawma ndax jàpp nañu ña ko doon defam déet, mais daal lañ fa jëloon delloo nañ ko fa. Léegi yooyu tamit jumboor yi war nga ci mën a am xalaat, parce que tam lu nguur di liggéey, askan bi tam ñoo ci waroon a bokk jàpp ci liggéey bi pour mu gën a.
Non, xam nga man soo ma waxee ne ma kii bi naka terre bi.
Waaw.
Daf bi nga nee terre bi sama fit xaw na dem. Yaa ngi dégg? Waaw, mais comme terre baa ngay dem, terre ba xam nga ma ngay dem. Daanuwul, deful dara, maara day taal yi, mu ngi ci jàmm. Waa xaara, mu ngi ci jàmm ak salaam di dem. Ñun dañoo comprendre léeg-léeg politiciens yi di politique. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Dañuy dugalal benn affaire bu xam ni clé la bu ñuy roof. Léegi ñun bu ñu ko jëlee, kenn ku nekk moom ngay roof sa morom pour xaatar bi ko.
Parce que tey buñ nañ la wax ni foofu noonu am na luñ ci wekk yóbbu ko. Ñu naan non, opposition bi dañ bëgg a kii askan bi. Am na ñu xam ni bu fu mu toll ni boo demee si plateau yi fu mu toll ni am na politiciens yu koy indi naan gars yi ñoom diw la.
Suma ndigg bi.
Yaa ngi dégg?
Da ko bëgg a jiiñ.
Kele bu ñu bëgg a dugal la nii, kele la bu ñu bëgg a roof nii. Xam nga ñun ñii dañ ñuy ndoxtu, xam nga ndoxtu.
Luy ndoxtu.
Damay ñëw fexe ba yow am lu ma kii sa kanam. Xoola, damay sol mbasin kaalawu, sol garambu bu ñëw ba nga jàppe ma nit ku baax. Su ma duggee ci biir néeg bi, yaa ngi dégg, simmi lépp nekk ci loo xam ne bis bu ma demee nga yuuxu.
La ilaha illallah.
Loolu lañ ñu bugg a def. Léegi TER bi mu ngi dem normal, lañ ca jëloon delloo nañ ko. Am nga lu ma la wax? Du kaa sinon bu mun naa laa développer léegi lan la mun a jur ak ñoom nan lañ koy defee ak télé yi ñu jàpp ñun.
Mais gestes yooyu, c'est à dénoncer quand même. Jimbori yooyu noonu.
Waaw, xaaral ma wax la. Ah Aliou, xam nga tey lu ñu moom ñun, lu ñu moom.
Lan lañ moom?
Mooy train bi, ñun ñoo ko moom, Macky Sall moomu ko. Am na wala amul? Buy dem daf ñu koy bàyyee. Am na wala amul?
Yàgg na.
Waaw, yow nga dem foofa naan da ngay dagg affaire bi. Xam nga weñ yi ñuy ràbb ci kaw. Gaa yàgg nañ koo sàcc. Dañuy ñëw léeg-léeg di dagg affaire yooyu, di dagg hermignon yi, dem di jaay.
Loolu baaxul.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais Aliou, man bu fekkente ne nit dañoo damm loxo bi, est-ce que du ñu jéem a xool li mu def ba ñu damm loxo bi, ñu xool loolu, ba ñu xool damm-damm ba xool loolu nan lañ koy trouver solution? Xam nga fan yële tubaab bi dañuy jékki-jékki seen àll yi di tàkk, seen àll yi di tàkk. Ñu monté fa ay affaire, ndekete benn picc la boo xam ne bu nee fër, picc bi mooy taal àll bi. Te bu doon Afrique day boyal kër yi te duñ ko comprendre. Dañuy fekk benn coow bu ndaw, coow bi nag au lieu que ñu fexe xool nuñ ko réglé. Yaa ngi dégg? Waxin la li ma lay wax. Buñ doon def tey néew bu ñu suul mu lux-luxi, est-ce que daganul ñu dugalaale appareil xool luy lux-luxi ca biir?
Ñu xool ci biir la fa ne.
Wa ok Aliou.
Mais ñoom ñu ngi koy jéem a saytu parce que def nañ communiqué ne.
Waa, xaaral ma wax la dara. Saytu boobu nag dee ko dégg, man maa la ko wax man. Ba pare kaa mi wax la dara, bëri na fi lu ñu saytu sa turu saytu bi ba nga ko déggee ba tey saytu saytuwul. Aliou, loolu laa lay wax nii quoi.
Sacré.
Wax dëgg Yàlla. Xoola, ñun ñoo war di topp lépp lu jëm ci réew mi ak lépp lu jëm ci moomeelu réew mi, ñu koy topp ba mu sës.
Leer na nañ.
Voilà, ba pare boo ko toppee nga lu mu ak xam nga tey am nga ci njàqare, kii am na ko, man am naa ko. Mais nañ fexe ba tegal ñu ko ci taabal ji ne lii moo ko doon def.
Waaw.
Du noonu.
Mooy li ma la wax, ñoom danañ ci prononcé wu.
Waaw, loolu la quoi. Loolu mooy suma gis-gis quoi man.
Donc Loolu tam du ñuy ñaaw la, c'est à déplorer quand même ci réew mu mel ni Sénégal.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu dem ci beneen cas.